Est-ce que dinga fi mën a jël normal?
Merci. On jaaraama waa Bamba Dala. Wona.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Maanaam ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonente Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy wayjur. Dama juddu doon doomu daara, dem ba jamono ma dégg, ma gis yaa ngi créé woon benn daara ci taax, réewum taax Ndakaaru. Bëggoon ko fa, ndax foofu laa jaaree woon dem Ndar, jàngee fa alxuraan, jógewaat foofu, jaar naa Kawlax, jaar naa Badibu ci sama ndaw. Yàlla def na ne bu ma ñëwee, ma am yéene daara, ndax moom laa xam. Bi ma ko xamee, ma yéene ko, ma jël sama benn doom bu ndaw, mooy sama tuut tànk, mu doon sama taaw, yóbbu ko Ndakaaru, dugal ko internat, mu jàng daara. Ba Yàlla def à l'âge de 14 ans mu tari alxuraan, bindi téere. Mu doon fiiraange ci man nag, ndax dafa am ñu mu bokkal, du moom rek laa jur, daara laa xam. Ma xam ne kon lu ma war mooy ñoom ñëpp sagam mënuma leen a fayal ci foofu, naa ñëwaat fii ci àll bi, am naa espace, doomu àll laa, naa ñëw fii tabax fii daara moderne ngir askan bi man cee jàng. Ndax jëma fi jëloon ci jamono 17 xale yóbbu leen Fuuta pour ñu jàngee fa alxuraan. Waaye ma xam ne doomu gox gi yëpp mënuma leen yóbbandoo ci daara yi. Kon lan laa war a def? Daara léegi dafa métti, ndax ku amul moyen léegi mënoo jàngale, ku amul moyen mënuloo daara. Kon nan laa war a def? Sagam daara bi gën a valable léegi mooy da ngay fayal sa doom mu jàng ni mu waree. Munta jàng boole njàng bi ak liggéey bi day métti, ndax ay xale yu ndaw yi ñu bëgg a jàngal. Kon faaw ñu def daara moderne. Léegi nag moo ma ci xiir, ma xalaat ne comme gox gi ginnaaw Yàlla man la ñu jox bopp, man la ñu am yaakaar, ma tabax daara, éviter leen ñoom ñëpp ñu indi seeni doom. Laajuma kenn dara, fayloowuma kenn, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ci bokk yem, ñu tabax daara bi, indi xale yi. Jamono yi ñu toll nag, ñu ngi tolloo lu mel ni 300 xale ak juróom-ñaar, 300 ndaw ak juróom-ñaar. Jaar nga fale ci daara bi, gis nga seen jumtukaay foofu. 300 xale ak juróom-ñaar yooyu nag, manquel nañ lu bari. Ndax lan? Manquel nañu jumtukaay, manqué nañu la nga xam ne mooy luñ leen di dundale ak luñ leen di yoree. Moo tax nag ma ne nañ ko moderne ba pare, ñu dugg ci àll bi, créer suñu tool pour ñu mën a béy dundee ko. Maanaam lu may ñaax nguur gi, lu ma leen di ñaan mooy ñu jàppale ma, ndax awma moyen yi ma yoree 300 xale ak juróom-ñaar fukk xale, 370 personnes, mulu ma leen a yor. Métti na trop, ndax am naa problème enseignant, am naa problème dund, am naa problème dëkkin, am naa problème dëkkuwaay. Gis ngeen tool bi ma fa def, lu mel ni teenu moderne ba ma fa def daaw, dama jaaxle fa def fa benn espace boo xam ne ñoom bu ñu wàccee rek dañuy dugg, ñu roose tuuti, ñu ñëwaat. Malgré amoon nañ ci tuuti kii, ma gis ne bu ñu amoon moyen dinañ mën a liggéey lu leen mën a dundal. Bu ma ñëwee ci école bi danaa kontaan, ndax lu ma ci yóbbu ci école bi, dama mos a yeewu sama buntu kër, maa ngi jógee ci jàkka ji fajar, ma daje ak ndongo yi, xale yi ñu ngi dem fu ñuy wax Saare Mamadi, war faa dem jàngee. Amuñu daal, amuñu yére, jamono yi sedd la, yoon bi leerut. Mu naqarlu ko lool. Bi ma leen laajee lu pourquoi pas ñun ñu am fi école, ñu ne wut nañu école ci sama ginnaaw ba sonn, waaye mënuñu koo am, ndax man ci daara fale laa yaroo, ci biti ci daara yi. Bi ma demee nag ci lijjante mbirum école bi, su ma demee, bi ma demee ma laaj leen, dañ ma ne nguur gi léegi nee nañ dootuñu joxe école fenn foo xam ne buñ ko tabax, dañuy bàyyi ba ñu mën koo tabax, ñu tabax ko ba pare joxe ko. Lu dul loolu, avis provisoire bi nga xam ne maanaam école yu ñax ak mbaar yi ñu joxe woon, La ñu bëgg a rectifier, ñu tabax ko ba pare soog a joxe. Ma ne leen man nag dama itteewoo. Ñu ne ma su fekkee ne mën nga ko tabaxal sa bopp. Ma ne leen bien sûr, jaral na ma ko, mën naa ko tabaxal sama bopp, jox leen ma plan. Ci lañ ma jox plan, ma tabax ko ba mu normal, ba ni mu waree. Yàlla def nag ñu indil ma enseignant, validel ma sama école. École bi commencé, macha Allah, xale yaa ngi jàng, am na lu mel ni ñetti classe. Mooy sagam ci gox gi laa juddoo, maanaam fii laa juddoo, yaroo fi, ñu génnee ma, yóbbu ma dem jàngi. Su ma toogee ba fu may jàngee lañ may woowee ne sama yaay yi, sama tante yi ñu ngi wasin ci àll bi, danaa am lu ma naqari. Moo ma ci yóbbu. Dañ ma mos a woo, am na benn doom buñ ma tuddee, dañ ma mos a woo guddi, ñu ne dañ ko bugg a yóbbu, maanaam yaay ji dafa matu, dañ ko bugg a yóbbu. Yàlla def ne nag amuñu moyen pour yóbbu ko de. Jamono jooju maa ngi sori, ñu nekk ci jamono boobu benn saret laa amoon ci kër gi, ma yebal saret bi na ko jël yóbbu gaaw, ndax dama woote ambulance mënu ma jot. Saret bi jël ko, ñu yóbbu ko ba ci àll bi, mu am doom. Ma am lu ma naqari lool. May ñaan Yàlla nag, Yàlla may ma pexe naka laay def. Maa ngi ñaax nguur gi ci loolu. Moo ma ci puus mooy bi ma ñibbisee, ma ñëw fii xool ba jamono ñëw, ma ne naa tàllal sama loxo pour wut fi poste de santé si suñu gox gi. Boo xoolee lu mel ni 30 dëkk ñu ngi sama ginnaaw nii, ëpp na 30 dëkk, amul hôpital, amul poste santé, amul dara. Benn case la ñu fi amoon, benn poste lañ fi amoon fu ñuy wax Tànkom. Man foofu laa dëkk, Sinthiou Tànkom moo nekk fii, fale mooy Tànkom foofu. Bon, ñoo ngi sant Yàlla ba nga xamee ne am nañu xel bu mel ni yermande, Yàlla dugalal ñu yermande bu mel ni nañu jàkkaarloog askan bi, tàllal leen loxo pour man leen a jàppale. Moo ma xiir ci loolu. Jafe-jafe yooyu bi mu amee laa xalaat ne naa dem ci nguur gi, ma ñaan kaas poste de santé laa leen ñaanoon. Bi ma leen ñaanee poste bi, ñu ne déedéet, mënumaa am poste ndax am na sama benn poste bu jege ci man. Ma ne leen man nag fi ma nekk ba ginnaaw ba frontière Guinée Bissau wala frontière Guinée Conakry, lu ma ci xam ci suñu gox gi fii amul hôpital, amul poste. Léegi nag man dama bu ña sañoon ngeen jàppale ñu am poste. Ñu ne ba léegi boobu tam la même chose. Ñu ne ma fi mu nekk nii, benn docteur moo ma conseillé, mu ne ma nguur gi boo buggee ñu jàppale la, da ngay jéem, ndax fi mu nekk nii boo leen taxawee ci poste ak li nga yàkkamtee mënul nekk. Fekke ne jënd naa benn oto 4x4 boo xam ne baaxee naa ko waa gox gi, ma ne leen ku feebar nañ ko jël ñu yóbbu ko, ku matu nañ ko jël ñu yóbbu ko. Yàlla jàppale ma, docteur yi seedeel ma loolu. Keroog bi ma taxawee ci seen biir, ma laaj poste, ñu ne ma ah, su fekkoon ne de lu ñuy digal, lu ñuy dogal la, dinañ la ko jox, waaye nag am na ñu nekk suñu kaw yoo xam ne faaw mbir mi jaar foofu. Ma ne leen léegi dinaa def benn affaire, mooy ñaan naa leen ngeen accordel ma, man dinaa tabaxal sama bopp, incha Allah, bu àndee ak kattan Yàlla. Buñ tabaxee ba pare, ñu tàllal la ko nguur gi, ñu jàppale ñu.
Te loolu nga commencé ne?
Loolu laa commencé. Yàlla def na tabax naa ko ba pare.
Mooy maternité bi.
Waaw, maternité bi, case de santé bi, Logement, def naa fa ndox, branché naa fa ñaari panneau solaire pour ñu am courant, ñu am courant ci biir maternité bi, maanaam ci biir poste de santé bi.
case de santé, logement.
Ndax dama fi mos a génne, maa ngi def action centrale, lu ma fa daje ak doomu Casamance ak doomu sénégalais ñuy clandestin ci àdduna bi dafa métti. Fekke naa Guinée équatoriale lu mel ni 40 personnes, 40 personnes, ay ndaw yoo xam ne ñu ngi jóge fii sama gox gi ci àll bi, ñu ngi doon clandestin bugg a tukki. Ba ma leen laajee, dañ ne liggéey moo leen tax a jóg, dañu amul liggéey. Te sagam Yàlla jox ma xalaat, sagam am nañu àll bu mel nii, suñu suuf si baax na, naat na, àll bi rëy na, yaatu na, am nañu espace, pourquoi pas ñun ñu créer fa fenn foo xam ne fu ñu mën a liggéeyee, nguur gi jàppale ñu. Ndax mbir mi dafa toll foo xam ne nekkul liggéey état kese, déedéet, askan bi ñoom ñun ñoo war a def coup de main, ñu jàppalante. Ku tane sa morom, li nga ko tane nga jàppale ko ko. Moo ma xiir ci lii ci ndaw yi, ndax man kese kese financé naa fi lu mel ni juróom-ñeenti xale ñoo xam ne dañ ma laajoon paasu Libi, ma jox leen. Sama naataango ak may léegi bi ñu demee Libi, jëluñ fa résultat bu baax, coono lañ fa jëlee. Ma xam ne loolu ma leen jox ñu dem, su ma ci yokkoon dara ma commencé tool bi moo gën. Ci laa retourné waat nag, ñëw tàllal loxo, maanaam laaj sama commune, maanaam sama maire suuf si, waxtaan ak sama dëkk. Comme dëkk bi sama dëkku maam la, mel na ni ma waxtaanee ak ñoom, ñoom ñëpp ñu juboo, ñu xam ne comme sama toolu maam la, sama toolu papa la, am naa droit laaj ko def ci tool, woo doomu aadama yi ñu ñëw liggéey fii. Ndax ñun fii képp ku fi liggéey di nga am, ndax suuf si baax na te yaatu na. Yàlla def nag, alhamdulilah rabbil alamin, ñu lijjante forage bi, ñu dem financé ko, gas ko, ñu def ko solaire. Bu ñu sanoon nag forage normal lay doon, ndax ñëpp xëcc ci. Ndax bi ma ko defee, suñu gox yëpp kontaan nañ ci. Fu nekk xale jóge na fa ñëw commencé di liggéey. Suñu nagi gox yëpp, Yàlla def na ne njur yëpp foofu la ñuy naanee. Kon xalaat boobu moo, maanaam yërmande boobu la Yàlla def ci man ba ma xalaat ne naa créer tool bi, Pour askan bi man cee jàpp liggéey ci.
Poulailler tamit.
Poulailler bi tamit la même chose, dañoo gis ne fii yaatu na, espace bi am na, lii yëpp ngir jàppale doomu aadama yi, ngir clandestin bi wàññeeku, ngir coono bi wàññeeku, ndax développement la ñu soxla. Moo tax ne nañ créer poulailler, ñu man liggéey ci poulailler bi liggéey ci, ñu man liggéey ci tool maraîchage bi liggéey ci, ña nga xam ne aussi ci daara bi lañ mën a yem rek ñu yem ci.
Nag yi tamit yaa ngi ci investir?
Waaw, nag yi itam faaw ma investir si, ndax suñu teen yi dañoo xoot lool lool lool, te nag yi bari nañu kaar macha Allah. Léegi yow boo yoree lu mel ni 100 nag wala 60 nag, 60 nag, te munoo leen rootal, ma boo leen di rootal ci teen yi day metti. Moo tax ñu ne bu ñu créer na def fa benn mbalka boo xam ne 7 mètres, maanaam 7 mètres la ak 2 mètre yaatuwaay bi, guddaay bi 7 mètre. Mu fas yéene suñu nagi gox yëpp nañ fi daje di fi ñaan, di ci naan ngir jàppale askan bi. Waaye dama ne woon bala may tàllal nguur loxo, damay tàmbale ba mu gis lu ma tàmbale, ma soog a koo ñaan ndimbal mu ñëw jàppale ma. Ndax tey bu ma demoon ma ne leen lii laa bëgg, lii laa bëgg, te wonu ma leen dara li nga xam ne moom laa kii, te maa ngi génne am lu ma Yàlla baaxee, day mel ni damay yelewaani ci ñoom. Waaye man dama bëgg ñu ñëw jàppale askan bi, jàppale Kabada. Il est temps nguur gi jàppale leen. Lu ñu manquel bari na trop, te lii bu ci nguur dugaloon loxo am dina dem, te sarse bu bari dina leen ci wàcce. Dag boobu soxla nañ ko, itteewoo nañ ko, na ñëw ci suñu gox gi jàppale ñu, ndax suñu ndaw yi sonn nañu te bari nañ lool macha Allah. Boo demee Waalo loo fay fekke doomu Kabada day bari. Boo demoon ci frontière boo dugg da nga fay fekke doomu Kabada mu ngi daan doole am. Te lu leen dàkka, lu leen yóbbu mooy coono bi, àll bi. Am nañu espace, am nañu suufaay, amuñu jumtukaay, amuñu ku ñu jàppale. Léegi bu ma doon ñaan nguur, lu ma koy njëkk a tàllal loxo mooy yoon, ndox, courant. Manqué nañu lool. Te di nga gis àll bi yëpp doo fi gis courant, doo fi gis ndox, doo fi gis yoon, yoonu suuf. Ku ñu soxla woon bu ñu fi béyoon ba pare sax pour ñu génnee ko day am problème. Daaw lu ma fi yàqule ci bagage bari na ngir lañ mënuñu ko woon génnee, ndax amuñu woon yoon te amuñu moyen aussi ngir génnee ko. Jigéen ñi fii lañ doon dem, boo fi mosaan ñëw à partir de 16 heures, 17 heures ñu ñëw pour huit, lu mel ni 40, 60, 70 personnes ngay fekk fii ñu ngi récolter. Waaye fii la doon nekk ba mu nopp ndax mënuñ ko génnee, moyen bi manqué nañu lool. Lii bu ma doon tàllal tey président Macky Sall, bu ma doon dégg ak nguur gi ak ay ñi mu àndal, ñi mu sekk ngànk nguur gi, Kabada sonn nañu lool. Kabada nee nañ Macky Sall rek la ñu bëgg, waaye xamuñu ko. Loolu problème la. Kabada ku taxaw ñu ànd ak yow, waaye kenn xamu leen, xamuñu kenn, mooy seen problème. Comme lii ma la laaj ni suñu yitte la. Ndox, maanaam yoon, ndox, courant manqué nañu lool. Dag boobu ngay wax nag, ñu ngi koy gën a dëggal nañu, ñu ngi koy tàllal loxo ña ñëw jàppale ndaw Kabada yi ñu liggéey. Bëgg nañu liggéey lool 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 lool, waaye dañu amul yoon, dañu amul moyen pour liggéey. Ndax réew mi lu ko gën a sonal mooy bérébu fajukaay. Réew mi lu ko gën a sonal mooy ab yoon. Réew mi lu ko gën a sonal mooy xoolal fii nu mu leen demee. Bi nga wàccee tali bi ba fi nga nekk fii fu ñuy wax Saare Baara, doo gis courant. Ci yoonu suuf la ñuy jaar. Doo gis hôpital, doo gis école. Lii moo ma gën a tuuse, moo ma gën a sonal. Doo gis benn forage, amuñu ndox. Teen lañ fi am, teen bi mu ngi am 42 mètre, muy 42 mètres profondeur. Xoolal militant yi fi nekk fii, ëpp na 2-3 junni doomu aadama ci dëkk bi, ci gox gi lu fi yeewoo. Amuñu bérébu fajukaay,
Amuñu yoon nga yegg fi ci ñoom, amuñu hôpital fu ñuy fajoo, amuñu école fu ñuy jàngee, amuñu courant électricité boo xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Ku fi jaaxle da ngay dem dugg Gàmbi, Gàmbi ngay fajoo. Ku fi soxla lu mel ni dara, Gàmbi ngay dem. Te yow yaa ngi amee carte Sénégal, bu élection taxee nga war koo joxe, nga fal ke ngay fal, bu faloo dootu la xam-xamu la. Maa ngi ñaan président Macky Sall, man mi dugg ci àll bi di ko liggéeyal te xamuma te joxuma dara, waaye na ñëw jàppale sama maam yi ak sama papa yi ak sama naataango yi. Na ñëw defal leen yoon, defal leen courant, defal leen bérébu fajukaay, defal leen seen doom yi fu ñuy jàngee. Lii laa koy ñaan. May ñu ndox, may ñu ndox, may ñu ndox, may njaboot gi fu ñuy fajoo, may ñu ndox, may njaboot gi fu ñuy jàngee. Nit ki mënoo nekk nga mat te jàngoo. Dañuy dem Carrefour Seer jàng di yàqu, ndax lan? Duñ fa xej, te deuxièmement duñu am moyen, duñu xam nuñ fa toogee. Kabada war na am lycée, Kabada war na am lycée, Kabada war na am lycée. Ay CEM yu mat ñu def ko ci Kabada. Loo fi gis ci doomu aadama, xale yi ñoo xam ne jànguñu ñoo ci gën a bare. Lu tax amuñu fu ñuy jàngee? Bambadala bu ñu génn, am na ay école yu xam ne ñeenti classe moo fa nekk. Est-ce que du ñaari prof wala benn prof moo fa nekk? Benn ci ñaata classe? Ñeenti classe, benn prof bu nu koo jàngal. Am na ay téeméeri doomu aadama, ñetti na ay téeméeri téeméeri ay ndaw yoo xam ne bu ñu xëyee dañuy toog, amuñu fu lu ñu def, ndax amuñ ku ñu jàngal te war nañu jàng. Lii moo ma sonal, moo tax ma jël lu ma yor def ko ay école, waaye mënumaa matal. May ñaan ci président mu ñëw jàppale population Kabada. Waaye mu ngi dégg Kabada de, xamu ko de. Fu muy dégg Kabada ak fu Kabada ne wute na de. Déedéet, ma sama baat ca kaw, mosul ñëw Kabada, ndax Kabada mu ngi tàmbale Seeno ba Faawun jëm penku, te musul wàcce tali bi jëm penku.
Six communes.
Six communes, kenn musu koo seede ci budul ci télé, xamul fu mu feetu. Maa ngi koy ñaan la ma ko fi liggéeyal ak li nga xam ne mbokkam ñi ko fi bëgg ak njabootam ñi fi nekk bëgg ko, waaye na fexe ñu gis ko, ñu xam ko, mu gëstu leen ci seen coono. Sonn nañu. Président xamuma, doolelu ma. Sama xol ak sama yéene moo ma dooleel, sama njaboot ñoo ma dooleel, samay waayjur ñoo ma dooleel, ndax ñoo ma tax a jóg, te ñoo ma tax a jóg. Musuma taxaw ci géewu politique. Amul benn politicien bu ma xam, amul benn politicien bu ma xam. Daara yi ñoo ma ñor, doomu daara la. Tool yi ñoo ma ñor, doomu àll la. Kabada moo ma ñor, doomu Kabada la. Kenn joxuma dërëm. Li ma doole bi ma àndal wa ñaanu wayjur la, ñaanu Kabada la, moo tax ma delloo leen doole bi.